Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Waa kay, bayit wi nag nga xam ne bayitu Cheikhul Xadim la te nekk ci xasida guñ tënki daalika wa man yuxasim sha'air Allah fa innaha min taqwa al qulub. Bayit wii di mun na alayya muqit bi qudurin mumtaliatin rasiyatin fi judur. Sara bi ma koy jéem a sara nii ak di firi firim kaw mi nag, di jéem a leeral firim kaw mi rek te mënuma ci dara. Maa ngi koy defal sama xarit, sama mbokk, sama wëlëre, Sëriñ Kokki Jóob, ñu gën koo xam ci Sëñ Moxtaar Jóob. Kon Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ci firim kaw mi nee na mun na alayya, mun na mooy Yàlla na nga xéewale ci sama kaw, Yàlla na nga xéewale ci sama kaw, Yàlla nag ma jox jox goo xam ne ni min xayri istiqaax la, Yàlla nag ma teral, Yàlla nag ma xéewale daal, ci gàttal baatub xéewale. Alayya ci sama kaw, Yàlla nag ma xéewale, Yàlla nag ma defal. Yow Yàlla muy, yow Yàlla mi yaa muqiit. Muqiit ci asmaullahi alxusna la bokk. Am na maxnaa kiy joxe dund, kiy xonte, kiy dundal, kiy fekk, kiy wattu, kiy renforcer ci force, kiy tëbb kattan. Bi xudóor, xudóor jamxu xidr la, mooy ay mbana, mbana yu mag. Fii nag taxbiir la rek ci dund rek wala ci wërsëg rek. Mum tali aten, mbana yu fees dell. Fees dell gi day tegtale lu bari ak lu matale. Raasiyaaten yu sax nag, yu dëgër yoo xam ne du dañ. Nanga ma ko may nag fil judóor, judóor jamxu jidaar la, mooy ci kër yi rek, ci kër yi. Kon yow Yàlla mi muqiit, mi dundale, mi fege, mi wattoo, Yàlla nag ma xéewale ci ay xeet, ci ay may yu bare bare, yu mel ne ay mbana yu fees dell yu dëgër yoo xam ne du dañ. Nag ma ko may ci kër yi. Kon ñaan la ci wërsëg bu sax wu dappetu. Kon gis bayit wi ñetti melo yi ci sëñ bi indi ci wàllu wërsëg, mooy bi xudurin mumtaliyaatin, mbana yu fees, loolu kon bari lay symboliser. Waaye raasiyaatin day tegtale lu sax loo xam ne waxtu wu ne mbana yaa ngi tàkk. Waaye nga génn indi fil judóor, loolu nag mooy ci kon ci kër yi. Kon wërsëg wu fees dell wu sax, mbana yu fees dell yu sax. Mbana yi nag du xam-xam rek, du ñam rek de, ñam nag ci la bokk, ñam ci la bokk, waaye mën naa nekk ay mbanay xam-xam, mbanay leer, mbanay ubbeeku, mbanay xam Yàlla, mbanay tëbbuk suñ boroom. Waaye nag mbanay xéwlu nag yépp mën na caa dugg. Fil judóor nag. Nga gis sëriñ bi tànn gim tànn tur Yàlla wi di almuqiit, kiy joxe xont, kiy joxe dund, kiy dundale, kiy wërsëgale, kiy wattu, kiy sàmm, kiy aare. Ah, loolu woo na tur wu am munaasaba ak li muy ñaan. Kon bëri daal ñaan la, ñaan gu mag gu sàkku ngëneel, sàkku wërsëg, wërsëgu sax ba noppi nag am ay teggin ak sa borom. Lii nag dañ koy gis ci daqaiq al munajaatil xadimiya, sew-sew diyaaleeg Cheikhul Xadim ca boroomam. Mun na alayya yaa muqiitu bi quduuri ra mumtaliaati raasiyaatin fil judur. Yàlla nag ma xéewaleel ci sama kaw, yow Yàlla mi muqiit, ci ay mbana yu fees yu sax. Nga gis mu waxul wërsëgale ma wërsëg, waxul jox ma alal, waaye xuduurin mumtaliyaatin la wax, mbana yu fees dell yu sax. Xam nga ci arab mbana ci la ñuy def lekk, day nekk ci kër.
Màndargam nag koomal la ak teraanga, wërsëg wu saaxir wu doy. Lu tax mu ne nag mumtaliyaatin soo ko ne xabla raasiyaatin, ni mu ko toftalee du sew la. Al imtila mooy lu bari rek, lu fees dell. Raasiyaatin mooy lu sax. Léeg-léeg nga gis lu fees dell waaye nag gaaw a jeex, gaaw a dañ. Waaye lii nag moom mbana yu fees dell te waxtu wane mu fi ne. Waaye dara mën naa sax ba noppi néew, waaye sëñ bi fees dell la boole ba noppi sax. Kon sëñ bi boole na fii mbana yu fees dell tey sax. Lii nag ko xool, ku ko bëgg a xam rek ñëwal màggal Tuubaa wala nga ñëw Tuubaa. Tuubaa moom waxtu wane mbana yaa ngi taaji, ñam yi di bari, nit ñi di xewlu tey sant sëriñ bi. Kon sëñ bi lii la ñaan. Sëñ bi nag da nga mën a déggee ca bayit wi ne bul sàkku lu néew, yow mi sàkku bul sàkku lu néew, sàkkul ci Yàlla mi aji tedd wërsëg wu yaatu. Bul sàkku loo xam ne mit lu mu àqat la, waaye sàkkul lu sax. Allahu akbar. Kon sàkkul, waaye nga gis sëñ bi ni mu indee al muqiit, muqiit Yàlla miy dundale, ni mu àndeek li muy ñaan te mooy mbana yu fees dell. Kon mbanay xam-xam mën na caa dugg ci wàllu maanaa, ci tafsirul isaar yi, mbanay xam Yàlla, mbanay leer, mbanay secret, waaye ba noppi nag ak mbanay zahir nag yi nga xam ne moom soxna yee xam nañ ko. Kon sëriñ bi li mu ñaan ni yaakaar naa ko xool daj ko làmb daj ko ko xool gis ko, rawatina ci jamonoy màggal. Almuqiit mooy kiy joxe xont, xont bi nga xam ne dund bi nga xam ne ci la dunduk doomu aadama mën a nekkee. Kon wërsëg wu doy wuy wu doy. Bayit wii bu ko nit ñi xamoon xam la ca nekk, kon moom macha allah daal lépp mu ne su ko wax. Waaye gis nañ ci husnul adab fi duha, rafeti teggin ci ñaan, indi turu Yàlla wu dëppoog la muy ñaan te mooy muqit. Waaye gis nañ balaaxatu taswir, gis nañ xóotug wakiilu ci Yàlla, gis nañ at tarbiyatu ala al yaqiin, li yëpp fees na ci mun na alayya yaa muqiit bi qudurin mumtaliyaatin raasiyaatin fil judur. Nga gis nag sëriñ bi bi muy ñaan ci bayit wi turu Yàlla wii di muqiit la woo, Yàlla mi ngi ko woo ci turam wii di muqiit. Te tur wi nag yaa muqiit rod na ci alquran, wa kaana allahu ala kulli shay'in muqiita. Moo tax ñooñ tafsir yi neeñ al muqiit mooy ki am kattan, al qaadir al muqtadir neeñ mooy ki wattu, mooy al muhaymin, waaye mooy al muxtil xuut, mooy kiy joxe xont, kiy joxe dund, kiy jottali wërsëg yi ca ñami wërsëg lay sans intermédiaire, te di ko def defin wu ku lompoñul ci dara. Kon tur wi sëñ bi indiwu ko nii rek par hasard, waaye dafa am munaasaba ak li muy ñaan. Moo tax sëñ bi di sàkku wërsëg, mu tànn tur wi di almuqit, di sàkku lu sax, mu sàkku tur wi di almuqit ndax alqudratu ak tadbir mi ngi ci, di sàkku lu fees dell. Te almuqit nag moom lottul ci dara. Gis nga kon tur wi mu indi tur la woo xam dafa am munaasaba ak li muy sàkku, moo tax mu woo Yàlla ci tur woowu. Lii nag ci fiqhu du'a la bokk. Kon bayit yii dafay indi ma iddatu ayat, maana aay yu bari. Gis nga wa fi samaa'i risqukum wa maa tu'adun, maa indakum yanfadu wa maa indallahi baax, maa indakum yanfadu wa maa indallahi baaqin, ak inna Allaha huwa arrasaaqu dhul quwwatil matin. Yëpp sëñ bi indi na ko bi suratin hissiya ci ba mu wooyee Yàlla ci muqiit ak indi xuduur mumtaliyaatin. Lii nag balaaxa bu kawe la, te mooy taxwilul maana al xaybi yi ila mashhadin mahsuus. Mu tudd al xuduur, waxul ay magasin, waaye xudur la wax. Xudur nag moom ñam wu teew la, ñam may gu teew la, may gu pare la, wërsëg gu jege la, Yàlla fegal la li nga soxla quotidiennement la. Kon alxudur moo gën a jege ci alxuut directement. Raasiyaatin nag, nga gis ni mu ko indee raasiyaatin nag, loo xam ne yu dëgër la, yu fi sax la.
Yu fi dul jug la. Kon wërsëg wu sax, wërsëg woo xam ni du dem bañu, du dem banu, waaye day sax ci ñun. Kon bayit wi daal fees na dell la. Da ngay yëg na kii ñaan nii, kii wax lii, ku xam Yàlla la, ku xam Yàlla, xam yaatuk sun borom gi, ku rafet njort ci Yàlla la, ku am siqa al mutlaqa la ci Yàlla, ku am stabilité la. Da ngay xam ne kii wax lii mi nga bokk ci ñi gën a kawe ci ahlul yaqiin. Waaye xoolal baydu rek, mun na alayya yaa muqiit bi qudurin raasiyaatin mumtaliyaatin. Nga gis miim gi ni mu ci baamoo ñetti yoon, te xam nga miim gi day symboliser ci wàllu xaraf nooy yërmande. Nga xool xudóor ak judóor, deel gi waaw raa, gis nga ni mu ci ñëwee. Aha, loolu dafay joxe son bu neex. Aha, dafay jox tanaasubul maana ar-rusuux. Nga xool boo seetantalee cin bu feesee mbàmmulaan la, waaye miir nag bu saxee kaaraay nga la. Kon sëñ bi day ñaan wërsëg bu bari wu sax, waaye di ñaanaale sécurité juddóor, nga xam ne dans les quatre murs wala lu ñu miire la nekk. Sëñ baa ngi ñaanaale foofa protection, sécurité, ànd ak nag xéewal gu yaatu. Ah, moo tax Touba xéewal du fi jug. Touba mooy dëkk boo xam ne nii ci àddina bi foofa demee lekk ba suur, naan ba màndi, am foo tudd, doo fay dërëm. Te lii may wax nag, ku ko weddi demal aj Màkka wala nga dem umra ji de. Waaw, hôtel ba nga dal, ah, boo waxaale toon la nga war a lekk fayaale ko fa, boo demee ci restaurant yi doo lekk. Touba rek mooy dëkk bi nga xam ne mën nga faa ñëw, doo yor benn dërëm, ba noppi lekk lekk yàlla gënal ñu di la berdeel. Kon xudóor du matière kese kese kese. Ci la nag mën naa nekk wërsëgu àddina, waaye nag mën naa nekk mbanay xam-xam, mbanay ubbeeku, mbanay xabool inda naas, mbanay madadun rabbaani. Moo tax mu indi ko ci aljamu, indi ko ci singulier, mu indi ko ci pluriel. Kon daal sëriñ bi ñaan na fii ñetti mbir yu daje: wërsëg wu yaatu, mu tudd ko ci bi xudurin mumtaliyaatin, wu yaatu wu bari, xéewal gu yaatu gu daj ñépp, waaye nag gu sax mooy raasiyaatin, waaye ànd ak sécurité, muy amaan, muy fil dóor. Yii nag mooy dëgg dëgg nag ak koom nag, yii mooy dëgg dëgg nag koom. Kon mun na alayya yaa muqitu bi xudurin mumtaliatin, bi xudurin mumtaliatin raasiyatin fil judur. Bayit wi nag la ca nekk ci wéetal Yàlla, la ca nekk ci teggin yu rafet ci ñaan Yàlla, ak la ca nekk ci tawasul ci aw turu ci asmaullahil husna, la ca nekk ci set ci mayuk suñ borom, loola moom kenn xamul nu mu demee. Gis nga wàllu tawhid rek, bayit dafa taxaw ci wéetal Yàlla, ci ne Yàlla képp rek dong mooy wërsëgale, moo tax moom la ñaan. Waaye xolam aju ci turu wii di almuqiid, te wax naa ne mooy kiy joxe xont, kiy dundal. Te nit bu lekkul laatu, nit bu lekkul faatu, nitu ordinaire. Kon dund gi, sun dund gi, Yàlla da ko aj ci lekk ak naan. Waaye nga gis sàkku xéewal gi mbana yu fees dolo, mu sàkku ko ci Yàlla képp rek dong. Loolu tawxiid la. Yonent bi ne woon na bu ngeen wakkirlu woon ci Yàlla dëgg dëgg wakkirlu, dana leen wërsëgale ni muy wërsëgalee picc, day xëy xiif bu gont si rek. Kon bayit wi ci maanaa boobu rek la. Waaye ñu gis bayit wi nag ci fiqhu al asmaul husna, moo Yàlla ci tur wi di al muqim. Woo ko nag ci tur wi moo gën a am munaasaba, moo gën a yelloo ci kuy sàkku ak dund ak sax. Xam nga bokkoon ci xawaaxidu du'a nga woo Yàlla ci tur wu dëppoog li ngay sàkku. Loola la sëñ bi def. Sëñ bi ñaanam gum ñaan, tur Yàlla wu mu fa indi day dëppoog la muy ñaan foofu, boo ko xamee ak boo ko xamul. Moo tax ku ñaanee bayit wii rafetal nga ay teggin ak sun borom. Ba ca topp nag, bayit wi di ko sikkar day dolli sa yaqiin, sa certitude. Gis nga bayit wi boo koy sikkar Di ko tudd donte ñetti yoon la, juróom-ñaari yoon, 11 wala 66 wala 92, wala nga di ko sikkar li muqiit. Te muqiit mooy 550. Muqiit, mim gi 40 la, xaaf gi 100 la, am nga 140, yaa gi 10 la, am nga 150, taa tomb gi 400 la, am nga 550. 550 nag ñi xam wàllu adat xam nañ ko. 550 lu am solo la. 550 am na solo. Maa ngi wax loo xam ne nii Sëriñ Kokki Jóob, yow da nga ko xam. Sëñ Modou Anta Gaye, sëñ Tuubaa laajoon na ko ay way ndarem yëpp, mu indil ko ko. Ba mu ñëwee sëñ bi jox ko xasida ak yow ma arafa balsasin, moo tàmbali yassara lii mu yassirul xasir maxtaaruhu maxtaaruhu lii bilaa masirin, jox ko ko ne ko nag dee ko ñaane Yàlla, moo gën la nga yoroon yëpp, ya nga dajaloon yëpp. Ci la daan fajee ay aajo moom Maxtaar Anta Gay. Boo xoolee yassara lii, yassara lii moom itam 550 la. Baatu bi yassara lii 550 la, moo muqiitu ñoo tolloo. Mu yassiru, baatub mu yassiru ki aji yombal, moom itam 550 la, ndax siin su wow si 300 la, raa gi 200 la, muy 500, mim gi 40 la, yaa gi 10 la, muy 550, mook muqiit. Moo tax sëñ bi Cheikhul Khadim, sama maam jox na sama maam sëñ Modou Anta Gaye, ndax sama maam la, ndax mook sama maam bokk ndey ak baay. Sama maam jox na sama maam lu wér lu wóor, ndax ndeke yassara lii moo tolloog tur Yàlla wii di muqiit, ndeke mu yassiru moo tolloog tur Yàlla wii di muqiit. Te nag mun na aliya yaa muqiit bi qudurin raasiyaatin. Moo tax bayit wii ku ko sàlloo di ko jàng li mu muqiit sa kër, ko fu cin tàkk cin tàkk fa, fu cin tàkkul cin tàkk fa. Ku ko saxal ab diir, ku ñëw sa kër da nga yaakaar ne dafa am lu fa xew, ndax ñam yu bari ya te neex. Lii maa ko wax te am naa ci firnde, waxuma ko nii rek bëgg a wax, waaye dama ca am firnde. Waaw, Cheikhul Khadim yàlla nañu ko Yàlla fayal. Bayit wii ku koy sikar 550 fois, su baree ci yow nga di ko sikar 66 fois wala 92, xaw ma gën kër, waaye moom sa kër moom cin dootu fa ñàkk tàkk. Waaw, ku bëgg a am dépense bu doy bu bari te neex, jàppal ci bayit wii. Yasar li nag moom du ma ci ñëw ndax yëfi jàmbur la. Yasar li mu yasiru xasir maxtaar xoliya bila masiri. Gis nga bila masiri gi boobu bayit mujj daanele bila masiri mooy 550, moo tolloog muqiit. Kon naa yem foofu. Bayit wii képp ku koy sikar ci xol bu ànd ak teewlu, Yàlla dan la jox wërsëg woo xam ne nii moom doo ca sonn, Yàlla dan la jox stabilité, Yàlla dan la jox ak dal ci sa mbirum dund. Difficulté financière, difficulté wàllu dund, difficulté wàllu dépense, yow moom ku sax ci bayit wii di ko sikar, yow moom amatoo jafe-jafe jooju. Waaw, tey nag aju ci nit ñi, yaakaar nit ñi ak li sebooru nit ñi ngir wàllu wërsëg, yow sunu borom dana la génn ci loolu. Tey nag dana goreel sa xol ci ragal ñàkk, dana goreel sa xol ci toroxtaangay laaj, dana la xëccal wërsëg. Waaw, wërsëg wu yaatu wu sax wu wir dana la ko jox. Muri bayit wii daal ku koy sax, ku sax ji di ko sikar li mu xëytu 550 wala li mu 92 wala li mu 66, sa kër moom ay mbana, ay mbana laa ko de yu fees dell, waxtu wala dañ ko fa taaje, te muy ñu koy taaje ci jàmm, ci xew, ci jàmm. Nga xam ne ku ñëw sa kër da yaakaar dara dafay xew te fekk dara xewu fi. Moom barke bayit woowu moo daanu ci sa kaw. Ku takkoog bayit wi, Yàlla dana la ubbil buntu jox la loolu sëkk ba doo soxlaal kenn dara. Ku sax ci sikkar bayit wi, Yàlla jox la wërsëg wu bari wu yaatu, sa lu néewoon Yàlla dana ko bareel. Yàlla dana la saxalal wërsëg, Yàlla dana la diñal jafe-jafe ci wàllu dund. Waaye nag na nga koy sikkar ànd ak wakirlu gu dëggu, ànd ak rafet njort, ba noppi nag tey sabablu nag te bàyyi lu naqari Yàlla. Bayit wii ku ci sax, Yàlla dana la jox xam-xam bu am njariñ, leer xol, dana la jox alxabool ci biir nit ñi, nit ñi dañ la nangul, dana la jox mujj ko rafet.
Dal la jox ay jëf yu fees dell yoo dencal ëllëg. Comme neex di ko sikar 66 suba ak ngoon, wala 41 moom itam noonu, wala 100, wala nga di ko sikar nag ci tur wii di muqiit. Muqiit mooy 550. Ku koy sikar ànd ak teewlu xol, yi ma wax yépp da nga ko am. Bayit daal dafa boole wéetal Yàlla, wakkilu ci Yàlla, rafeti teggin ak sa borom, waaye fiqhu asmaul husna, ñaan Yàlla lu doy sëkk, lu barke, lu barkeel, lu sax. Kon sama mbokk, sama xarit, sama wëlëre, Sëriñ Kokki Jóob, bayit yaa ngi nii, waxtaan wi yow laa ko defal uniquement yow. Tey nag di sàkku nga nuyul ma, ziarel ma sama yaay, sama yumpaañ. Loola dama koy dëxëñ noonu, yow da nga xam, man ma xam. Nuyul ma ko, ziarel ma ko, sa sàkkul ma ci moom mu ñaanal ma ngërëmal Sëñ Tuubaa, ñu bokk ko am maag yow ak gudd fan ak wér ginnaaw ba ko Yàlla defalee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.